Docteur Ousmane Diallo ma ngi ci ak Serigne Aliou Ndiaye ak Serigne Papa Yatou Wade. Ñooñu ma lim ñépp teew fii ci bisu lislaam bu tedd bi, ci mbégte ak ci xol bu sedd guyu. Serigne Cheikh, liggéeyam dafa bokk ci liggéey yi nga xamante ni bii ba lislaam tàmbalee ba léegi, liggéey yooya ñoo ko téye, ñoo tax itam lislaam di jëm kanam. Te mooy lan? Mooy tabax ay barab yu ñuy jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, tudde ko ay juma, ak tabax ay barab yoo xamante ni bii fa la ñuy sàkkoo xam-xam. Ñaar yooyu moo téye diine lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, balaa ñu koy tabaxal kër, juma lañ ko tabaxal ba pare, soog ko tabaxal ay dëkku. Kon képp koo xamante ni bii yaa ngi tabaxi juma ak ay jàngu, na la wóor ni yaa nga teg sa tànk fii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, tànkam yu sell yi. Waaw, ñun nag fii ci Sénégal, Yàlla daf ñu baaxe, ñu war a am mbégte ci loolu bu baax, di ko dëgëral. Mooy ñun ñépp benn lan, ñun ñépp benn lan, ndax ñun ñi ngeen tuddee ñu nekk ci ay association, ñun ñépp ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo bokk fu ñu nàmpe, ñoo bokk fu ñu jànge. Bi yëf yi jafee lool fii ci Sénégal, ndax tubaab bi taroon tar lool, ci amuloon benn yërmande, amuloon benn worma, ndax ñoom seen jëf daawuñu bàyyi xel ci Yàlla, ci seen intérêt ak ci seen bëgg-bëgg dong la daan tegu. Sëriñ si ñoo fi taxaw woon lislaam, ñoo ko aaroon ci ñaar yi ma wax, tabax ay juma ak tabax ay jàngu. Kon képp ko nga xamante ni bi tey jii yaa ngi am xam-xam ci wàllu lislaam, di làkk arab, di jàng alquran, bu ñu delloo gannaaw fa nga jóge, ci benn école bu benn ci sëriñ yooyu tabaxoon, ca nga génne, ca nga jóge. Waaw, kon liggéey boobu rafet na lool, moo tax ñu ñëpp ñu nekk benn. Waaw, man mii di wax ak yéen, maa ngi jànge ci école boo nga xamante ni bii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko tabax ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul fële ci Njaareem, dëggal lu maamam waxoon: bil Mustafa lii bana quduusa madrasatin biha tazulul adha wal jahlu wal kamadu. Ñu ngi ñuy nettali ni foofa Serigne Touba Xaadimu Rasuul toogoon nas xasida boobu, foofu la Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma tabax école boobu. École boobu génn na ay kàngam yu baree baree bare, macha Allah, ci domaine yëpp. Kon ñun ñëpp benn la. Serigne Cheikh, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala dëgëral sa taxawaay, ndax nëga ni si daaw nga inauguré juma, inauguré juma bu ànd ak barab bu ñuy jànge ak résidence. Visité nañ ko démb ca Tindoni, mu nekk lu kimtaane, nekk lu yéemu, nekk sagu jullit yépp. Tey jii ñuy inauguré beneen juma fii ci Daaru Naim. Ci xam naa ni ci sa ay projet, incha Allah bi da nga inauguré waat yeneen juma ak yeneen i école bu soobee Yàlla. Te sa liggéeyal lislaam yemul foofu rek, ndax yaa ngi xalaat bay xalaat ci wàllu social, te lislaam lépp social la, ndax lislaam dimbalante la, wa taawunu alal birri wa taqwa. Loolu ngay jëmmal ci kuréel googu nga sos, mu tudde ko OXI, organisation Khadimou Rassoul pour la solidarité islamique. Waaw, démb nga ma expliqué, waaw, munazamatu Khadimul Mustafa li xidmatil islam, waaw, li tadaamun al islam yi. Bi nga ma ko waxee dem, ma ni la bokk na. Waaw, ndax boole ay jullit, kenn ku nekk di génn man-man di joxe pour ñu ci dimbali ay seeni mbokk jullit ci anam ba nga ko waxee ci wàllu discrétion, Loolu képp kuy jullit bëgg lu baax da nga ca bokk. Kon yaa ngi ci yoon wi, sa liggéey rafet na, ñu ngi lay ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral la. Maa ngi nuyu bu baax Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Li tax ma koy nuyu moom xam na ko. Am na ay mbir yu bare bare yu doon xew ci réew mi yoo xamante ni bii bu dul woon taxawaayam bu rafet ci wetu xalif général bi fi nekkoon Serigne Cheikh Mati Lay, mbir ya di ngeen ko dégg. Ñàkk dégg bu ngeen ko ñàkk dégg, dox bu rafet bu ñu ca dox moo tax moom xam na li ma wax. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam di fàttaliku lu rafet loolu mu doon dox, di ñaanal Yàlla jullit yépp, di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala waa kër Xaadimu Rasuul yépp, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu seen liggéey. Waaw, bu fekkente ni day ñu bari amoon nañu mel ni yow ak ñeneen ñi nga xamante ni bii ñu ngi tabax ci wàllum njàng, Sénégal dina soppeeku. Waaw, Sénégal dina soppeeku insha rabbi, parce que loolu lañ soxla, loolu moo fi nekkoon ba tax ñu siiw, ñëpp xam ni. Waaw, bu fi commencé jóg rek ñuy wax fi problème yi ñu fi wax yépp mooy dafa am ay côté yu ñu wàcce yoon. Waaw, dañoo war a dellusiwaat ci yoon wi nag. Dellusiwaat ci yoon yi mooy ñu ñëpp ñu dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, rafetal suñu jaamu Yàlla, rafetal suñu diggante, fóot suñuy xol, dugal ci tawhid, dugal ci bëggante. Su ko defee Yàlla mi yor yërmande dana ko indiwaat fi ci Sénégal ba yërmande jooju law, jàmm di fi am. Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaan ku fi ñëw Yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, nga fekk sa njaboot ci jàmm ak salaam. Yàlla may ñuy teewaat fi ay yooni yoon di inauguré. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.